De la justice Ousmane Diagne wala mu départ ci le ministre de l'Intérieur. Mais lu jiitu loolu la mooy tey jii mu am ab décision de justice boo xamante ne ni appliqué wuñ ko, defuñu ci lañ ca war a def. Ñoom ñu ñëw aussi fekk fi problème boobu. Moo tax ma jàpp ne dañoo fekk ay lëj-lëj yoo xamante ne ñoom ñoo ko war a lijjanti. Donc loolu day mën a day nekk problème boo xamante ne parfois moo leen mën a dugal ci xeetu situation yu mel nii. Mais l'essentiel mooy bu fekkee ne tey jii condamnation boobu noonu am na, mooy li ma la doon wax keroog ci kaw Barthélémy Dias. Même bu fekkee ne da nga naan wëy fañ ko waroon defee defewuñu ko, d'accord. Mais bu weesoo soo bàyyee loolu mu jàll, est-ce que bu ñu bàyyee woon kaw Barthélémy Dias mu jàll, dinañ mën a lijjanti kaw Alpha xaw ma nan, Alpha lii xaw ma. Waaw, bu ñu bàyyi woon kaw Barthélémy Ali Oui, Ali xaw ma nan lii.
Ali Thiam yaakaar naa.
Est-ce que bu ñu bàyyi woon Ali si.
Si.
Est-ce que bu ñu bàyyi woon kaw Barthélémy Dias, bu ëllëgee mën nga évoquer mbir moomu noonu tey, je sais pas, pour beneen maire wala pour beneen député? Donc ma jàpp ne loolu nañu d'accord ne oui, am na foo xamante ne peut-être waroon na fa jaar foo xam ne jaaru fa wala lijjantewuñu ko fañ ko war a lijjantee. Waaye lijjantewuñu ko fañ ko war a lijjantee, ça veut pas dire que oui kon passé ne waruñu ko mën a lijjanti. Donc foo ci toll fu ci nekk am na beneen yoon boo xamante ne nii mën nañ faa jaaree. Yoon ba ñu waroon njëkk a jaaree xëy na jaaruñu fa. Mais par la suite bëri na yeneen yoon yoo xam ne mën nañ fa jaar pour fexe ba la nga xam ne nii moom moo di décision de justice boobu ñu appliqué ko. Wala ka nga xam ne nii citoyen sénégalais la, moom moo ko daal di yëgal ki nga xam ne moom moo di préfet bi ngir ñu jël si mesures yi ñu ci war a jël.
Nga jàngee ci.
Ma jàngee ci ne dañ ko woon sax jox casier judiciaire ba muy dem di bokk ba tey ñuy egg si ñuy wax ay révocation ou pas. Donc li nga xam ne bàyyi woon nañ ko fi, kii mi ngi koy wax léegi, muy justice bi, dañ ko war a gën a càmbar. Parce que man dama jàpp ne am na ay mbir yoo xam ne ba tey mu ngi ci te dañagul. Parce que boo xoolee ni mbir yi dem yëpp, di nga xam ne li fi nekkoon, même bu wonee itam wanniwul à 100%. Donc nañ ko càmbaraat. Seen jub jubal jubbanti bii nañ ko xoolaat bu baax a baax. Mais tam li nga wax ci texte yi lu am importance la. Mënuma gëm ku ñu condamné nga ñëw bokk tey ba nekkaat maire te nit ñi di débat bi di ñëwaat di revenir ci moment boo xam ne ñi ngi waroon nekk ci leneen. Tey bu fekkoon Bayna Gueye deful bindu lettre dem jébal ko préfet, dafay continuer di exercer li nga xam ne moom mooy liggéeyam, nekk maire. Tey bu fekkoon ne Bayna Gueye demul, ki nga Thierno Ali Sall, xaw ma Thierno Ali Sy mi ngeen di wax, kenn mu sa xam dañ ko condamné ba ñoom tey ñu koy wax. Lan moo tax ñu xaar ba ñuy wax waxu Barthélemy, ñoom ñu doog a wax kooku? Kon ça veut dire que affaire gatsa gatsa, affaire xeex dong la, mais du seen intérêt, du intérêt Sénégal. Ñoom li leen mébét mooy lan moo tax ñu tegg Barthélémy Dias. Bu fekkoon dañ ko fa bàyyi, doo mës a dégg ñu ne la ah député béykat Mermoz Sacré-Cœur la nekkoon, mais dañ ko condamné woon pour les faits xaw ma escroquerie, xaw ma lan ak lan ak lan lan, ba tax tey mu daal di démissionné, keneen ñëw ci wetam. Moo tax li ñu war a càmbar dafa bari. Kon dañuy wax ne ku nekk mën nga am casier judiciaire, ku nekk mën nga def sa lu ne weng, am say condamnation, ñu raxasal ko ba mu set, lu ñu raxasalee Barthélémy Dias nga dem jox ko ki nga koy jox itam dafa am, parce que condamnation peut-être que yenn am nañ yoo xam ne bu leen condamné Sénégalais duñ ko xam. Mais kaawu Barthélémy Dias dafa nekk cas boo xam ne condamnation ñëpp xam nañ ko. Muy ministre de l'Intérieur, muy ministre de la Justice, muy journaliste, muy politicien, muy képp keneen. Moom am na ku demoon yóbbu Conseil constitutionnel, ñu ne ko yow amoo qualité ñëw tey pour def recours ci Barthélémy Dias.
Tout à fait.
Pourtant ñoom dañu war a am sañ-sañu autosaisir, même bu fekkee ne tey keneen ñëwul pour bind ko, ñu xam ne kii casier judiciaire bu mu am nekkul casier judiciaire bu baax. Ñoom seen bopp ñu autosaisir signalé ko. Mais mënoo bàyyi nit ki ba mu ñëw ba bokk ba pare nga topp naan kaan waru ko nekk, naam yow xam nga ni kii fa mu nekk tey waru fa woon toog.
Jaan di romb ngay dóor ci watat.
Bien que boo dóoree sax dina dee, mais da ngay dóor fa mu tàngee.
Watat bi kay doo am dara.
Ah, kon nga dagg bopp bi.
Oui Ibrahima, nga jàngee ci lan ak débat passionnant bi.
Xam nga man du tey jii laa ko wax quoi, man yàgg naa wax ne Sénégal dañoo am problème de droit. Au-delà du problème de droit se pose un problème de sécurité judiciaire.
Problème légistique.
Waaw, man dekkoon naa jam naajo dialogue bi maa ngi fa woon, li fa xew dégg naa, gis naa. Mais mooy li ma wax sànq rek, gars yi dañu bëgg a pénal bi, ci pénal bi rek la ñuy nekk fàtte yéen, te droit dafa bëri ay banqaas, dafa yaatu. Mais tey lii wane na ne suñu droit am na problème, texte yi bëri am na problème. Boo jëlee loi bi criminaliser affaire vol de bétail, problème am na foofu. Boo jëlee loi bi criminaliser mbirum góor jigéen, problème am na foofu. Boo jëlee loi bi nga xam ne moo criminaliser affaire trafic chanvre indien ak drogue, problème am na foofu. Alors que texte yi ñoom amuñu benn fonction lu dul régler ce que l'on appelle l'ordre social. Kenn mënu ko réguler ci li nga xam ne moo di violence. Donc kon war nañu defaat yeneen assise yu gën a xóot yi ñu defoon nii. Parce que am na ñoo xam ne fekke nañ fa, am na yoo xam ne fustigé nañ ko, am na yoo xam ne waxtaanewuñu fa. Te yii bu continuer dañuy induire le président de la République en erreur. Parce que le président de la dafa am agenda, nekk doomu aadama yi kese. Maanaam dañuy wax mais système bi moo deewagul, te système bi foog ñu rey ko. Maanaam am na yoo xam ne souvent da ngay choisir la paix.
La paix ngay tànn ci bu fekkee da nga war a ndax dëgg yoo xam ne yow mi koy wax daf lay blessé au détriment de la vérité, yow mi nga, parce que y a des vérités yoo xam ne ça blesse. Moi, quand j'ai vu le président de mu reconduire waa ONLP, Observatoire national des lieux de privation et de liberté, mais ces gens là fan la ñu nekkoon bi ñuy jàpp Ousmane Sonko, bi ñuy jàpp président Bassirou Diomaye Faye? Yéen ay yan lobbying lañ def ba ñu conduire ces gens là? Ça m'a causé problème et d'autres. Lii dafay wane ne problème dëgg am na ci texte yi, te war nañ def toilettage, war nañu xoolaat texte yi, war nañu xoolaat lu bëree bëri. Ngoone wax na ko tey, faay bi moo wane ne am na beneen député Pastef bu nekkoon Assemblée nationale boo xam ne warul woon siéger foofu. Bu dul woon mbirum Barthélémy Dias, kenn du ko xam. Donc kon foog ñu xoolante ci ay bët, waxante dëgg, xam ne loi yooyu si la ñuy àttee doomu aadama, te mi ngi cause tey beaucoup de tort ak ay innocents yoo xam ne seen place du prison. Ñi war a dem prison souvent du ñooñu lañuy yóbbu prison. Boo jëlee moom wax na ko sànq, mais boo xoolee fu loolu problème la. Yow nga nekk un détenu, ñu jàppale affaire chanvre indien, nga dem ñu yóbbu la prison Thiès. Biñ la jàppee, avocat ñëwul teew, nga dem chambre criminelle. Dama ko gis. Ay détenus yu bëri, juge bi àtte la. Bi mu la àttee, juge bi acquitté la, ñu setal la. Biñ la setalee, procureur def appel, nga dem kaso ba, ñu ne la jëlal say bagages di ñibbi. Ba nga génne, ay gendarme taxaw ci buntu kaso bi, ñu ne la ah, procureur moo def appel, delluwaatal ci kaso bi. Léegi ñu def nullité de procédure, nga war a dellu, nga tëdd 5 at, nga demaat ci kaso bi, ñu war a recommencer lépp, war la attewaat. Mais loolu problème la ci texte yi. Ay retour de parquet amul benn texte yi fu ñu ko prévoir. Ay retour de parquet, juristes yi yàgg nañ ko dénoncer. Ay série problème, da ngay gis ay failles yoo xam ne mi ngi ci texte yi, ba bu yeggee si juge d'instruction bi sax dafay am ay sérieux problème pour def instruction. Foofu ngay gisee avocat yu xarañ yi nga xam ne dañu ay ci yenn prox ndolu yi sax la ñuy jaar tànc juge bi ba ñu libérer seeni client, par faille moo am foofu, vide moom moo am foofu. Te yooyu yëpp vraiment dañ ko war a joyanti bu baax a baax, parce que bu fekkee loi yi baaxuñu, police taxawul dëgër, gendarmerie taxaw dëgër, maanaam yu bëri bëri pour mu dañ fi dafay nekk problème. Par loi yooyu si la ñuy àttee ñun bu ñu juumee. Foog texte yi baax, ñu réformer système bi, xoolaat, recruter ay magistrats, ay avocats, ay greffiers. Tey droit mi ngi door a neex. Tey ay jeunes ngay gis, ay jeunes juristes, fu ay pas yoo xam ne dañ dem ba wax droit nekk seen problème, ndax dañu log. Boo logee sa gémmiñ day am problème, nanguwuñu wax la droit. Ay boy yu ndaw toog fii di tari droit, di ko wax façon bu rafet. Man dama kontaan bég ci yéen, Pape Moussa, da ngeen maîtriser li ngeen di wax. Tey bu ko mag ñi waxatul, xale yi toog si plateau wax la droit.
Waxtaane.
Waxtaane ko.
Am na nag mag ñu koy wax nag.
Waxtaane ko. Non, ñenn waxuma, généraliser wu ma de, généraliser wu ma, waaw.
Li ngay wax laay mottali. Am na mag ñu ko dul wax ndax dañoo log.
Généraliser wu.
Yeneen mag yu koy wax ndax
Général moo tax constitution bu Sénégal dañ ko taayee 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 ba ciseau ba ko doon taayee damm na. Tailleur ba dem na.
Demul de, ba tey mu ngi fi di jéem a ñaw. Dafa am machine bu bees kese, waaye mu ngi de.
Waay.
Tey bi demul de, chaque jour mu jéem a ñaw. Xale yi nekk li ngay ñaw.
ko Taayee taayee taayee, def si ay clause yu kenn xamul yan façon clause la.
Fan yooyu nga jàngee ci lan ndax mu mën a jàll?
Man de la ma ci jàng, c'est très simple. Pour man, ce nouveau régime là, wax leen dëgg, dëgg bi mooy lan? Il ne faut pas répéter les mêmes erreurs que régime bi fi jàll. Maanaam utiliser ces failles là, parce que ñoom ñooñu ko gën a maîtriser. Gis nga débat bi ñuy débattre nii ñëpp, ñoom ñoo la ko gën a xam. Article yi ñuy cité nii yëpp, ñoom ñoo ko gën a maîtriser.